Ausbillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq, di baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo ñu jéggal, di ñaanal kilifa jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou, suñu borom yàggal ko fi lool, defal ko ak wér, ba mboolem naa li nga xam ne naal la ko ci liggéeyal ko lislaam, mot la ko tañ ànd ak moom ak Sëriñ Tuuba. Di teg na yow groupe bi ci loxol coordinateur sëriñ Maam Sëriñ Sambo, di jaajëfal ñëpp, ñaan suñu borom bés bi nga xam ne ñoo ngi ko doon fàttaliku démbo, ñibbi ci sëriñ bi ci tukki géej gi, yàlla nañ ko yàgg fekkee te yàgg di ko màggal. Suñu borom nangul ñu jaamu yàlla yëpp, barke Sëriñ Tuuba. Ñu ngi ziare ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Mag mi nga xam ne nag tey moom leen indi woon ba tey rek ci tënk gi nga xam ne noo ngi koy tënk lenn si dunduk mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mag mi ñu indi woon tey mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor, di kenn si ñu àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Sëriñ Mbàkke Kajoor nekkoon nitu yàlla, doonoon jëmm ju sell, ju baax, ju ragal yàlla, ju maandu, waaye it moom it jeexoon tàkk rek ci bëgg Sëriñ Tuuba, fonkoon ko lool. Kon tey Sëriñ Mbàkke Kajoor moomee leen indi woon ngir tënk ci ak dundam. Sëriñ Mbàkke Kajoor mi ngi gane àddina Mbàkke Bawal. Waajuram wu góor mi ngi tudd Sëriñ Abibullahi, siiwe ci Maam Balla Aysa. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Fatimatu Balla Jóob, doomi Sëriñ Balla Xujja, doomi Sëriñ Muxtaar Ndumbe mi sancoon Kokki. Sëriñ Mbàkke Kajoor am njàngam mi ngi jànge alquran ci Sëriñ Abdul Xaadir mi doomi Maam Balla Aysa ak lenn ci téere xam-xam yi. Waaye mi ngi mottale am njàngam ci Sëriñ Maam Moor Anta Sali ba mujj géeju ci xam-xam lool, ba nit ñi di bàyyeekoo ci wàll gune ngir jàng ci moom. Sëriñ Mbàkke Kajoor digganteem ak Sëriñ Tuba bi Sëriñ Tuba di woote mi ngi yoroon wirdul xaadiriyu, waaye gis nga ne ci saasa la ko bàyyi jaayante ak Sëriñ Tuba, jébbal ko boppam, jébbal ko ak njabootam gépp. Mu doonoon ko amoon ay jagle yu rëy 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 ci Sëriñ Tuba. Sëriñ Tuba daan na wax ne diisoog moom ci mbir sunu borom moomu ko digal, maanaam Sëriñ Mbàkke Kajoor diisoog moom ci mbir sunu borom moomu ko digal. Looloo taxit daan na ko def ak moom lu bare bare bare, daana diisoog moom lu bare bare bare. Nga gis ne kon loolu ab cër mënu koo gën a rëy. Kii di Cheikh Ibrahima Fall daan na wax ne Sëriñ Mbàkke Kajoor seddu na ci sëriñ bi cër yu rëy rëy rëy. Sëriñ Mbàkke Buso wax na ne ku dul Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Mbàkke Kajoor neewaana mu bañ a jural doom àddina. Waaw, nga gis ne ñaari seere yooyee di ko Maam Seyram Fall seereel ak Sëriñ Mbàkke Buso doy na ci xamle ne boroomu cër la woon bu rëy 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 ci boroomam ak ci Sëriñ Tuuba. Wax nañu ne Sëriñ Mbàkke Kajoor daan na ñëw Tuuba di ziyaare ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba di ko fi téye ay weeri weer. Sëriñ bi wax na ne Sëriñ Mbàkke Kajoor lu ko nit di jiitoo fa yàlla, loolu ngëneelul yàlla la, waaye du lu nit di jëf. Wax nañu ne bu masaa ñëw Tuuba, Sëriñ Tuuba néegu boppam la koy jox. Sëriñ Saaliw Mbàkke daan na wax ne sëriñ bi bu masaa wax baatub as-sayxu, Sëriñ Mor Anta Sali la ci jublu, la ci jublu. Bu ne waajur, Sëriñ Mbàkke Kajoor la ci jublu. Sëriñ Mbàkke Kajoor nag mi ngi dellu ci boroomam 17 ci weeru koor peesa Mbàkke Kajoor. Sëriñ Tuubaa seereel na Sëriñ Mbàkke Kajoor ak Sëriñ Maam Mor Jaara ginnaaw bi ñu fi bàyyeekoo ne ñii ñaar dañu ma noppal, yóbbaale wuñu bor, musu ñoo mooy yàlla seen boroom. Kon Sëriñ Tuubaa seereel na leen loolee. Kon li ab tënk bu gàtt la ci dunduk jàmbaar ju tedd ju baax jooje muy Sëriñ Mbàkke Kajoor, di ñaan yàlla sunu borom fayal ñu ko, dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah, salaatan daimatan bi dawaami mulk.